أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي. نجيت ذا العظيم بالأم ما در الناس ولياك نبي وسناني أنا زاري ما بيتا للأمان قلبي يا رب المنتهى ولم يكن للأمان بسفري وبلدي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallim taslima. Yéen mbokki jullit yi ñu teewee jotaay bi ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa jotaay bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant bu baax a baax ci teewaay yépp. Waaye itam di sant mboolem ñi nga xam ne nii ñoo fi teew ci jamaatu Ahibaay Cheikh Al Hasan bi nga xam ne nii mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem kër yi Serigne Darou Assane yi ci njiital sunu kilifa, sunu jëwriñ ci kër Serigne Darou Assane, muy Serigne Abdul Khadir Ndiaye, moom Serigne Ousmane, moom Serigne Darou Assane, ak mboolem ay rakam ak mboolem ay jëwriñam. Cant yooyu ak ngërëm yi ñu ko seereel mbooloo mi nga xam ne nii ñoo ñëw tey jii fii ci subhanallah ngir def fi waxtaan, ngir jàngat dem bi barab bii, nan la sosoo, nan la sancoo, fan la jaar ba agsi fii nu toog ji tey jii. Loolu am na luñ ci jot a wax ci suba fee ca néeba. Am na ñeneen ñoo xam ne itam jël nañ fi ay kaddu jottali barab bi fi mu jaar ak li nga xam ne nii moom lañ fiy def. Jotaay bii nu nekk nag Moom itam day wane di jëmmal wenn wos ci wos yi nga xam ne moo téye cin li nga xam ne mooy togg loo xam ne bu ci noppee des na ko mën a jariñoo, mu nekk njariñul tey ak njariñul ëllëg. Cin loolu ak wos yooyu mooy wane liggéeyub Seyxul Xadim radiyallahu anhu, di wane waale liggéeyub Sëriñ Daaru Asan mi nga xam ne moom itam daa jaayante woon ànd ak Cheikhul Xadim ci liggéey boobu. Ba tey jii nun ñii nuy jéem, ñoom fu ñu tegoon seen tànk buñ ko fa mënta teg itam di ko mépp. Was yooyu Cheikhul Xadim moo ko waxal boppam, moo di ne jëpp daara joo xam ne da koo mas a sanc wala mas koo sanclu dafay sukkandiku ci was yooyu. Mooy xam-xam bu am njariñ. Loolu mat a bàyyi xel la, xam-xam bu am njariñ. Xam-xam lu bari la te yaatu, waaye ba ci am njariñ moom la sëñ bi tànn. Jëf ju baax, jëf lu bari la, waaye ba ca sëñ bi tànn ba tey mooy jëf ju baax ja. Ak ab yar bu Yàlla gërëm. Mboolem ñi yar ci àdduna itam ñu yaatu la te bari, waaye yar bu Yàlla gërëm nag mooy bi nga xam ne nii moom la Seexul Xadim tànn te jële woon ko ci Yonent ba sallallahu taala alayhi wa sallam. Alxuraan jàngal ko ko, mu wëlbatiku duñu ko jàngalaat ba mu agsi ci Seexul Xadim bi nga xam ne nii moo nekk jëwriñu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kaw suuf. Loolee kon mën naa ne mooy yi nga xam ne nii moo sanc barab bi. Am nañ luñ ci wax, waaye jotaay bi ñu toog nii léegi nii da ciy jël benn was rek, mooy wasu jàng ak xam-xam. Jàng nag bu ñu ko waxee mooy itam lu yaatu yaatu la, ndax alquranul karim suñ borom tabaraka wa taala moo ko jàngal yonent bi. Saar wi ci njëkk a wàcc fekk yonent bi ci xaaru Xira, ki ñëw taxaw di ko jàngal xamut ku mu doon, daf caa tiite tiit moo xam ne nii maanaam sax dañoo def ne woon dégg nga jinne da koo sadd. Waaye kookee ba mu ñëwee di wax ak moom muy Jibril alayhi salaam, da ko ne iqra iqra bismi rabbika allati xalaq. Jàng moom itam addina warngal këpp ñëpp a ngi koy def, waaye nag jàng ci sa turu borom dafa ne iqra bismi rabbik, néew ko iqra rek yem ci, waaye dafa iqra bismi rabbik, jàngal ci sa turu borom, jàngal bàyyi li ngay jàng bàyyi ci xel Yàlla. Loolee moom la ñu yonent bi toxalal ci alquranul karim ba andi teg ko ci loxoy Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne nii dégg nga moo doon yonent bi, doon alxuraan, doon ne léppi sunna. Kon loolee barab bi loolu rek lay jéem a jëmmal ci ndigalul sunu sang ba Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, mu jëlee ko ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, mu jëlee ko ci Cheikh Moustapha, mu jëlee ko ci Cheikh Khadim. Wax naa ne fii moo nu jox ndigal nu ñëw fi, bam na koy jox itam. Kon lii nu fiy jéem a nab nabi te mu jële woon ko ca mag ña, ñu jële woon ko ca mag ña, loolu rek lañ fiy jéem a dox. Gone yi ñu seetaan sànq nii ñu jàng fi aw saar ci alquranul karim, yëkkati fi ay xasaayit. Loolu yi benn was la ci was yi nga xam ne nii dégg nga ñu ngi koy wane fii ci daara ji. Daara ji daaray tarbiya la. Daaray tarbiya ni ko mag ñi xam woon moo di nekk koo xam ne da ngay yëkkati ak gone andi fa, bàyyi ko sëriñ bi mu di ko tarbiya, di ko tarxiya, di ko tasfiya, ba bu ëllëgee bu fi génnee mën a bokk ci way gën ñi, way baax yi waaye way gën ñi. Jàng kon alquranul karim moo ci jiitu, ubbee nañ ko alquranul karim. Kon fii noo ngi jëm suñu kem laay kattan xale yi di jàng alquranul karim, di jàng xasaayitu Seexul Xadiim, waaye nag di jàng bépp xam-xam boo xam ne ni amal na njariñ mbindeef yi. Ndax Seexul Xadiim wa kullu ilmin bi manaafi'a fi, bépp xam-xam boo xam ne nii dana andil mbindeef yi njariñ, njàng moomu Seexul Xadiim da ko dugal ci biirum njàngam.
Loolu nag bu nga waxee daanaka mën nañu science ak technologie yëpp ma ngi ca biir. Loolu yëpp kon noo ngi koy nas di ko bàyyi xel, xam ne jàpp ne barab bii dégg nga daa war nekk barab bi nga xam ne nii dégg nga day wane loolu. Waaye ñuy liggéey loolu itam am na lu ñu ci wane. Fi mu nekk nii ci noor la nekk. Lu gën a bari daara bu noor jotee dégg nga moom dañuy jël liggéey noor. Daanañ ko def bu yàgg ca mag ña, defar ay néeg sàkket, wuti ay xeer, wuti dégg nga gayet, ñëw defar ay néeg sàkket, lu dégg nga barab yoo xam ne dégg nga dañ cee dugg di sax di ko defi feneen ak feneen ak feneen, lu fi yàgg la. Kon loolu mooy li ñu ci def nii, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu suñu borom tabaraka wa taala. Loolu yi nga xam ne moo doon bëgg-bëggub Seexul Xadim, doon bëgg-bëggub Sëñ Daaru Asan, te ñun Sëñ Daaru Asan boole ñu Seexul Xadim, suñu borom defal nu ci ndam ak tawfeex joo xam ne nii la ca mag ñu doon sàkku dégg nga mën nañ ko ca am. Bu ñu waxee jàng ci daara nag, kon daanaka danañu delloo si, ndax mooy itam mbokk yi dañu wax ne ma xaj na bëggoon nañoo xam yow say jaar-jaar. Loolu itam xaj na mooy doon lii nii. Man bu dee ci wàllu jaar-jaar, gone yu tuuti yi li nga xam ne ñu ngi jàng alxuraan, foofu laa jaare woon. Xaj na ca booba jamono la adduna gënoon a metti, waaye xaj na ñoom woyof gi ci am ci ñoom booba, ñun buñ ko jotoon daanaka dañ koy def siiw. Maa ngi jànge fii ci sowu Ndoni, kër Serigne Ousmane Diop. Yaakaar naa ñi toog fii de di ay mag danañ ko xam. Te góor gu baax ku man alxuraan di am kaang, ñu di ko wax Serigne Mor Anta Silla, moo nu jàngal alxuraanul karim. Nu jàng ko ban ko mokkalee, Serigne Cheikh mi nga xam ne doon naa ko wax ci suba te danaa ko faral di wax, Serigne Bay Fallo mi nga xam ne mooy sunu waajur, yàlla na ko sunu Borom tabaraka wa taala yokk ay leer ak mboolem ña nga xam ne ni dégg nga ñoom la àndaloon te ñu nekk ci barsaqul Muhammadiya, ak seen waajur yu jigéen ya, soxna Awa Balla Diop. Moom li mu baaxoo woon mooy ku am juróom-ñaari at, ku am juróom-benni at, mu jël jox Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, muy góor di jigéen. Léegi nag la ca des moom Serigne Cheikh moom mooy xool ba xam nooy def, waaye sëñ bi moom ku am juróom-ñaari at daal moom mu jël jox sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma.
Serigne Mbacké ngi nii, am na ci ay jaar-jaar yu bari yoo xam ne mën na koo nettali. Magam Serigne Cheikh Gaynde mi nga xam ne itam moo topp ci man, moom am na bis mu jógee ca daara ja ñëw ci kër gi, jaar ci keesam war a dugg ci kër soxna yi fi waajuram wu jigéen nekk. Bi mu koy romb mu ne ko ndongali dikkal dikkal la daan wax. Mu ñëwee mu ne ko noo tudd? Mu ne ko man de Cheikh Gaynde laa tudd. Foo jógee? Ca daara ja. Foo jëm? Mu ne ko sama yaay laay seet, soxna Awa Balla Diop. Mu ne ko subhanallah, dellul ca daara ja, fii amoo fi ndey amoo fi baay, dellul ca daara ja nga dem góorgóorlu.
Kooka moom kon lu kooku ku leer la. Kon man ma jàngee foofa ci anam googu, am na ñeneen ñu mboolem lu sëñ bay jur rek, ñii nga ca daara tarbiya, ñii nga ca daara alxuraan, ñii nga jàng lii, kii jàng lii. Lu ñu mën a doon ginnaaw bi mokkale alxuraan, sëñ Cheikh jël ma yóbbu ma njaareem ca école boobee nga xam ne nii dégg nga ma nga ca biir kër ga, ñu di ko wooye Albuqaatul Mubaraka, kër Cheikhul Xadim googee, école ba nekk ca sow ci biir kër gi, foofa lañ jàngee ci njiital Serigne Abdourahim Dem, moom Serigne Mat Dem, moom Cheikhul Xadim ma xam ne ni dégg nga moom foofa lañ ko jàngee. Ay tubarkàlla ay jàngkat yu kawe dégg nga yoroon nu ba nu amee fa li nga xam ne nii moom la ñuy wax certificat, wala dañu ko wax entrée en sixième. Bon ko fa amee, Serigne Cheikh jëlunu fa yóbbu nu bitim réew, réew mu ñuy wax Qatar. Moo tax ñuy wax Sëñ Cheikh Qatar. Daanaka léeg-léeg am ñu may wax ne ma ah waa yow de Sëñ Cheikh Qatar Qatar, xanaa da ngaa weexoon bi ngay nekk gone. Ma ne déedéet, man kay Qatar la, xaaf la, bii xa la, bii di xaaf. Waaye ñun foofu la nekk. Foofee am naa fa 11 at yoo xam ne ni wax dëgg yàlla tubaarkalla macha allah, mooy itam lan fa war a jàng jàng nañ ko fa, lañ jëlee ay lijaasa. Sëñ Cheikh fekk nañu fa ay yoon, dañu teg ci yoon, def leen li, def leen li, def leen li, ci ay ndigalam ñu ko ñu ca jaar.
Cib tënk rek, ban fa jógee ñibbisiwaat ci biir réew mi, dañoo daal di dem université bu Dakar ginnaaw bu ñu defee équivalence faculté des sciences, doon def DEA En énergie solaire. Bañ ca nekkee bi concours yi ubbee, nu def concours école normale, am fa KM la ñu defal. Normalement sax KS la ñu amoon, parce que ñun fekk na bi ñu jógee Qatar amoon nañ bac plus 4, nga xam ne ni niveau maîtrise la. Biñ ñu permettre ñu inscrire université bu Dakar itam, dañu permettre ñu inscrire en DEA. Kon loolu bac plus 4 mooy permettre nga def DEA. Waaye nag biñ defee sunu concours école normale ba am diplôme itam, ñoom KM lañ ñu defal.
Yàlla dogal na ci ndigalu sëñ Cheikh itam am na fi diggante boo xam ne ñu dem nañ fi France, doon fa jàng ca université Sorbonne. Yooyu itam dégg nga ay jàngale yoo xam ne jaar nañ ca. Lu ci am solo rek la man yooyu yëpp bi ñu jeexee ñu ñibbi siwaat biir Sénégal. Yàlla dogal tam mu mel ne nun kon jàng ak jàngale ak yar daanaka suñu yoon yëpp ci loolu la nekk. Nu dem école normale def concours bi, am fa diplôme professionnel ci jàngale. Ñu jël ñu ñuy jàngale ci gouvernement bi Dakar, am nañ fa ay at di jàngale. Ginnaaw ba ñu jógee fa sëñ Mbakke Soxna Lo, ginnaaw bi ñu andee fii ci tool yi, nee na samp leen samp fi daara, nan ko waxee woon ca kii ba, moom moo sakku ci ministre bi fi nekkoon ci boobu jamono, Moustapha Sourang, ne ko maanaam Cheikh mi dama ko jox fii ay tool mu nekk ci daara te dama bëgg mu jege si, dama bëgg nga jëlee ma ko Dakar andil ma ko fi. Man sama xel ko ne waxal loo bëgg, ma ne ko ah, man xanaa man ñu détaché ma dem ca daara ji. Moustapha Sourang ne ma woo chef de cabinet am ne ko jëlal turam, bu école ubbee mu andi ko Taïf. Mu andi ma Taïf, ma nekk fa 2003 ba 2010, lu xaw a yàgg la tuuti bu fekkee ni kii la ndaw ñu ma nekk directeur collège franco arabe bu Darou Salaam. Moom itam nekk naa fa 2010 ba 2019. Ba ma fa jógee, daara ji nga xam ne moom laa seen muy fii, ba ma retraité fi laa daal di ñëw. Booba ak tey jii maa ngi fi ànd ak xale yi, incha Allah, dégg nga, bëgg leen teete ñoo itam, teg leen ci yoon woo xam ne bu ñu fi jógee ëllëg ñoom itam ñu mën a jariñu, di jariñee, di jariñ seenum réew, di jariñ seen xeet, di liggéey ci liggéey bu Seexul Xadim bi. Mën naa ne ci tënk loolu man mooy samay jaar-jaar. Dañ koo tënk di ñaan Yàlla lii nu ciy wax nii itam mu doon loo xam ne nii ñi koy dégg dana doon ab soññe ci ñoom, mu doon njariñ ci ñëpp. Wax nag daa nekk lu jafe-jafe. Li ñuy def mooy bala noo daaneel noo ngi jéggalu ñëpp, lépp loo xam ne nekk na ci njuumte di ko jéggalu ñu koy dégg, di ko jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Lépp loo xam ne nii njariñ la ci te mën a jariñ mbindeef yi, suñu borom lawal ko ba ñëpp mën koo jariñoo, bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ci darajay Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen balu xaq, di jël suñuy kàddu nag di ko teg sëf rek si laa tafaalu shay'an bi xayri izn fal iznu sartun fi xabuli shani. Loolu xaj na dañu dimbali ba sunu kàddu gi di nekk kàddu yu jub yoo xamante ni xaj na noonu ko sunu sang bi waxee, Serigne Cheikh Ndiaye Xatar, mbooloo dañ ci mën a jariñu wala mboolem julli yëpp dañ ci mën a jariñu. Sunu kàddu yi nag ñu ngi koy jël di ko teg ci loxoom, di ko nuyu, di ko siyaare, di ko baalu xaq itam si yëkkati sunu kàddu yu yëkkati si kanamam. Di nuyu itam rakkam ju baax ji Serigne Mbacke Ndiaye ak mboolem njabootam gi nga xam ne mooy njabootu këram ba ahlu baytam ak mboolem taalibe yi ak mboolem julli yi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi. Di jël nuyu boobu di ko teg si loxob ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di xalifa sëñ Daaru Asan Ndiaye, sëñ Abdou Khadir Ndiaye, ak mboolem jamaatu Ahibaay Cheikh Hassane yi nga xam ne ñoo nekk fii ci état ci Sénégal ak yi nga xam ne moo nekk diaspora ak mboolem foofu foo xam ne nag jamaatu Ahibaay Hassane Ndiaye ma ngi fa yëngatu. Di rafetlu jotaay bi yëpp nag, ndaxte lii dafay leeral loo xamante ni xaj na mbooloo yu baree bari def na ko umpule, waaye nag dañ koy wax ngir mu nekk ab bind boo xamante ni nit ñi def na ko ci, des na ci jàng ngir am loo xamante ni des na ko mën a jëfandikoo mu mën leen a jariñ seen adduna ak seen àllaaxira. Noonu ko sëñ bi waxee rek, ñun dey mooy suñu wasiila, yaakaaruñu kenn ku dul moom itam. Ci moom rek ci lañuy wéeru. Ñu am ay mbokk yoo xamante ne dañoo ànd ak moom di si liggéey bii, comme noonu mu ko waxee foofee sa tool yee ñuy wax bitim réew. Mu tuddee woon ñu tim nag Ab daayira boo xam ne ko tuddee Matlabu Rida, muy am mbooloo moo xamante ni xaj na néew nañ ci ab gis, waaye ñu bari pas ay bari bari ay pas-pas lañ si maanaam ci ab liggéey boo xam ne dañ ko liggéeyal seen Daaru Asan Njaay. Ah, ma nekk seen jëwriñ nag, si jëwriñ koo xamante ni maa ngi ko jëlee si Baye Sayer Ndiaye, ma nga xamante ni Yàlla mi ngi koy ñaanal subhaanahu wa taala dolli ay leeram, jégal ko ay bàkkaaram, barzaqul usma gën a neex ci moom lool jamono ju nekk. Moom ci lañ jëlee kaddu gi, ndax ba mu demee ba nekk mag, moom moo ñu doon laaj hadiya yi nga xam ne mooy ñëw fii ci kër gi, si liggéey yi nga xam ne mooy moom la sëriñ bi joxe, muy liggéeyu daayira bi ak liggéey yi nga xam ne mooy liggéey yi nga xam ne mooy liggéey yëpp yi nga xam ne ñu liggéey ci kër gi, muy Xelkom ak Koumpentoum wala liggéey yëpp boo xam ne dañu koy liggéey rek, foofee moo ko daan soññee. Ba mu demee ba nekk mag, retraité, wala mu doon koo xam ne xaj na tànk yi diis na, wala mu bëggul ñu bàyyi liggéey bi, mu teg liggéey bi sunu loxo na dee leen ko soññee. Lépp loo xam ne sëñ bi jóge na, sëriñ bi jox naa ndigal nga di ko soññee. Sëñ bi di ma woo, di ma jox ndigal, ma di ko wax taalibe yi, wax taalibe, wax dëgg Yàlla taalibe yi am ci ak farlu ak pëste boo xamante wax dëgg Yàlla bu yéeme la. Bi sëñ bi sancee daara jiitam, lim njëkk a wax dafa wax bëgg fi ko dafa bëgg a def ab daara, ab barabu xam-xamukaay, xam-xamlukaay, muy daara jee nga xamante ni moo nekk sunu penk bi wala sunu gànnaar gi. Daara jooju itam bi ñu koy lijjanti, bi ñu koy liggéey, bi ko sëñ bi joxee ndigal, wax dëgg Yàlla mbokk yi def nañ ci pëste bu ëpp solo boo xamante wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci lool, ba daara ji liggéey na ko ci lu mat 2 at wala lu manqué, ba jébal sëñ bi caabi ji, ba sëñ bi tàmbali liggéey boobee di fa jàngal tuut tànk yi, mooy tuut tànk yi nga xam ne moo gis moom ñu jàng alxuraan ji, jàng fi xasaay Sëñ Tuubaa yi. Ba mu jógee itam mu sant ñu itam nag, comme am ngeen daara ba pare nag, donc yi nga xam ne ñoo fi jàng bëgguma ñuy dëkk ci ay néeg yoo xamante nii day am ay jafe-jafe, wala muy senn, wala ñu am ay problème yoo xam ne day am ci seen biir. Kon naa bëgg leen wutal leen kër gu mucc ayib goo xamante nii daañ fa mën a dëkk. Kër googee itam ba ñu ko joxee ci njiitul maanaam mbokk yi nga xam ne ñoom laa nekkal si Italie, taxaw nañu taxaw bu am solo solo, liggéey fi kër gu baax a baax gu am solo goo xam ne ak ay suturalukaay yoo xamante ni am na mat am na ko. Loolu itam nag su ma ko dee wax, ñu ko ci sant bu baax a baax, ndaxte lépp loo xam ne yëkkati na ko jox ñu ko day woyof toy si ñun, ndax moom li ma koy waxee rek de, moom day dalay joxañ na la defal fii fi Yàlla, waaye du la joxañ na la indi ma def sa poos. Loolu mosuñu ko wax. Comme ne sëñ Bay Fallo waxoon sama waajur wu tedd wa, ndax saa bay da waxoon de day sëriñ Bay Fallo day jëwriñi daara ju nekk ju ma sa bay ab toolam, sab tool yaa koy jébbale. Ni mu ko daan defee daf na nax suñ daan ngar ngar li ba defal ko maanaam génn asaka ji ba xam ngar ngar li mu yaatoo si ni mu guddee guddaay ak ni mu guddee si taxawaay, not gerte gi ba def ko ci ay bong, day ñëw jox ko sëñ Bay Fallo. Sëñ Bay Fallo du ko laal, day ni ko na ah foo dégg ku tedd ki. Sëñ Bay Fallo nee bu la nee foo dégg ku tedd ki rek sëñ Cheikh Mbacke lay laaj. Boo ko nee ah sëñ Cheikh Mbacke de ma nga Njaareem wala ma nga Jurbel wala ma nga Louga wala ma nga Touba, mu ne ko bay sa mbay ba mu sotti yaa koy jébal sa borom, yaa koy jébal sa bopp. Kooku mooy kon kii xam ni moom naxu la, ndax loolu liggéey moo na ko jël ci poste, waaye daana demal nga jox ko si Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Yow yaay dem ba si Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma nga jox ko liggéey ba, mu bind ab bataaxel jox la bataaxel ba, bataaxel boobu la sëñ Bay Fallo soxla moom. Da ngay jékki-jékki rek am mbooloo ñëw di ko bojj, wala nga jékki-jékki rek ñu la banque bi jël nañ ko wala nangam nangam, waaye loolu lu dur jaar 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 du jaar loxo si sëñ Bay Fallo Ndiaye. Loolu li mu bëgg wax nag mooy kii ñu àndal, loolu rek la ñu ànd ak moom. Lépp lu ñu mas joxoñ sunu njariñu bopp la. La sëñ Cheikh, la sëñ Darou Assane Ndiaye waxoon day, bi ma musuma bi ma aju si ku tedd ki ba léegi day musuma digal loo xam ne nii njariñu boppam la. Lépp lu ma digal day sama njariñu bopp la. Kon loolu ma koy seere ci mbooloo mi. May jàll sama kàddu nag di ci nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ne nekkal naa leen fële si Italie, ku mel ne sëñ Xaadim Ndiaye ak sëriñ Fallou Ndiaye ak sëriñ Yanda Bey ak sëriñ Cheikh Ndiaye Xatar ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju si Matlaboul Rida bu Italie. Xam naa kàddu gi nag dana diis lool, yëkkati naa ko waaye diis na lool nag sama kanam sang bi, waaye ma jéglu bu baax di siyaare ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, yéen ñi nga xam ni yéen ñuy seetaan fii ci réew mi ak ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo boobu ni ko sëñ Modou Ndiaye daanele léegi, suñu kilifa gii di sëriñ Cheikh Ndiaye, subhanallah, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam yëpp, mboolem njaboot gi ak dong yi ñëpp, ba yéene ji nga xam ni moom lañ am ci liggéeyal ko seen waajur yi ak seen maam ya, lépp ñu sottal ko, ànd ko ak taalibe yi. Di sant bu baax it ci teew gi ñu teewe jotaay bi ci ak tal ak man, Di ñaan Yàlla ñu dee ci ngërëmul sëriñ bi. Ni ko sëñ Modou waxee léegi, dañuy sant bu baax a baax, ndax barab bi ni ko sëñ bi waxee woon ci suba, buñ ko doon jàngat dañuy wax ne ab cëram la, ndax ni mu ko nettalee yaa na loolu bu fekkoon du woon ab cëram na nga ni mën na ko fee bañ a fekk, wala bu ko fi fekkee du ci jot, ndax loo xam ne ni kilifa moo ko fi bàyyilu te fekk yow yaa ngay jàng noppeegoo, kon dafa mel ne ab cëram la boo xam ne dañ ko ci doon liggéeylu. Ñaareel ba itam jëfi wàllu yu daf cee jiitu, moo tax faw nii rek lay mën a mel, ni mu war a mel sax ak gu ci incha allah. Yàlla nañ Yàlla may a fekke ak tal ba ñu fekke ko, ndax barab bi dafa làmb yu bari. Dong yi guddi gi ñu fi njëkkee fanaan si lañ fi njëkk jëfandikoo di xéewal goo xam ne sëñ Mouhamed Mbacké Taïf moo ko doon xéewloo. Loola dama wax ni jëfi wàll yi moo ci jiitu, moo tax barab bi ni mu war a mel sax àggu ci incha allah. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñaareel ba itam lii dafa bokk ci patrimoine sëriñ bu mag bi, ndax Sëriñ Touba lii ñuy wax tarbiya wala méthode bii ñu koy defee nii, moom ci moom rek lañ ko mos a gisee, moom moo ko fi sos nag. Ndax da yor daana jàngale ci daara yi way juróom bi, way juróom nelawee mu ba ab diir am at ci la door a woote nag soppi njàngale ma. Nga xam ni dafa wax ni képp koo xam ne jàng kese kese moo la fi indi, soo moom yawi naa la nga ne mu wuti faneen foo jàngee. Waaye koo xam ne nag da nga bëgg àgg ci sa borom, te loola booba lu jafe woon la, àgg ci sa borom, ndax àggoon na ci wax ni daan téyel ab donga wala muy toppal ab donga, day jekki-jekki ne ci téereb suñ borom bii day suñ borom taw feexal la ba nga mokkal ko, wala boog nga mën koo wan ginnaaw bind ko te doo ko xool, loolu day màgg na lool. Waaye am na lu ko gën a màgg. Buñ ko laajee loolu Mbàkke lan la, mu ne lawhul mahfuz ci alluwa suñ borom ja, bu xalima ga di bind nga dégg sabu xalima ga, loolu moo ko gën a màgg. Kon boobu am na lu mu leen doon junju lu bokkuloon ak njàngum kese. Loolu kon système boobu Sëñ Tuubaa moo ko fi indi, waaye def ci liggéey bu rëy nag boo xam ne ñim ci njëkk a àndal ci diir bu néew, maanaam marale na leen seen ak seen borom ba boo leen gisee sax da ngay jàpp ne jëmmi malaayika lañ yor. Kon sëñ bi loolu lii la doon barkeeloo ci liggéeyu mag ña, ci ni mu ko waxee ndigalul kilifaam sëñ Mbàkke Mohamed, te ñoom xam nañ ni seeni wax mën naa guddee waaye du fanaan àll. Ni ma ko waxee barab bii ci làmb dafa bari na lool. Wax na léegi ne fi mu doon jànge soriwul barab bii. Loolu bokk na ci kiimtaan yi. Ñaareel ba itam biñ ko sancee 2000 ak léegi, kenn ku ne xam na ne ab dëkk sanc ko mu daal di màgg màgg gaaw a gaaw a gaaw yombul. Kon loola dañuy wax ne liggéeyub Yàlla rek moo man loolu. Te buñ gisee itam ni muy doxee dañuy xam ne mooy li sëñ Saliou daan wax ne nañ ma jox gone yi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi. Te Sëñ Tuubaa daawul weesu ne ku leen jox doomam na ngeen ko jàngal te yar ko liggéeyloo ko. Mooy ñetti was yi mu doon wax rek. Ki war a jàng alxuraan toll ci jàng, ñu fexe ba mokkal téereb Yàlla bi wala lam ca la suñ borom dogal ci moom. Bu ca noppee mu dem ca téere xam-xam ya lam ca war a xam te di ko jariñ. Bu noppee ñu liggéeyloo ko. Loolu mooy doon nit ku mat koo xam ne buy génn day mat sëkk. Te tarbiya buñ ko waxee weesuwul baatub laa ilaha illallah, mooy fexe ba nit ki xam Yàlla. Loolu rek lay firi, mooy fexe ba nit ki Yàlla moom du ko jaawale ak kenn, waaye du ko jaawale ak lenn. Yi ci des yi ànd ak moom yëpp nag da koy dimbali, yi ànd ak moom yëpp da koy dimbali, ndax balaa man loolu daa xam. Su xamee loolu itam bala ko mën a téye dëgg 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 daa am lu mu dunde. Kon ñett yooyu dafa mel ne benn mënu cee dem bàyyi morom. Moo tax gone yi ngeen gisoon léegi ñu doon yëkkati alxuraan ji waaye di yëkkati xasida Sëñ Tuubaa, loolu dafa bokkoon ci programme mu daara yi tarbiya.
Ndax xaside yi rek am na ci ñoo xam ne ci la sëriñ bi, ci la leen sëriñ bi daan tarbiya bañ àgg ci suñu borom. Ndax loo xam ne moom moo ko daan defal boppam, sëñ mag bi ci boppam moo ko daan defal boppam, daan laxasaayu di jaar ci tefesu géej gi di yëkkati ci kaw. Ba am na ci daaj yoo xam ne sax wax nañu sëñ Masamba ci moom la ko déggee. Waaye bi 1912 bi mu ñibbisee Njaareem nag, nga xam ne amatul jot, ci la wut lu ñu koy defal. Wax ne nañ ma wutal 10 nit ñoo xam ne ay mag la ñuy doon, ba pare dañu réer, ba pare xam li ñu war a xam, ba pare sori am pox. Noonu la ko waxee woon, ñu wutaloo 10 nit ñu koy jàngal xasida yi guddi ak ngoon ak guddi ajuma. Ba yaakaar naa ku yàgg dégg waa kër Sëñ Masamba yi, yàgg nga dégg jaloore joo xam ne def nañ ko ci xasida yi, loo xam ne sëriñ bi dig na leen ko ci loo xam ne xasida yi rek moo ko mën. Kon ni mu ko waxee woon, dafa bokk ci programme mu tarbiya bi, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, waaye jàng xam-xam, waaye liggéey. Mu doon nag barab boo xam ne nii wax dëgg Yàlla metti woon na lool. Ci suba mi ngi koy nettali, metti woon na lool. Man maa ngi fàttali rek mos na maa nettali ci ñàkkum ndox moo xam ne ñàkkoon na ko, waaye dafa mel ne saa boo nekkalee suñ borom, suñ borom daf lay nekkal. Bi talib Xelkom bi biñ koy liggéey, bis mu jaar bay laa gis oto yi di root foofu, mu jàdd di leen wax ngir nu mën a amee am ndox. Ñoom ci boppam ñoo ne ko ñun kat dañ ñuy liggéey loolu, suñu kilifa mi ngi fii soriwut, soo demee boo ci waxtaan ak moom fu barab ba man di nekk moom lu mu sori sori lañ ko fa yóbbu. Waaye gis na ba mu demee wax ak moom tegu jabaat, daf ko laaj fan la barab bi toll, mu tegtal ko ko, ñoom ñaar ñu tàqali ko, ñu teg ci ay fan, jëmm joojo moo dawal otom ba ñëw agsi fii ci barab bi, daal di delluwaat ci suba sa la oto bi ñëw, oto ndox bi ñëw. Bi mu ñëwee ba jub basee bi dafa foncé. Keroog yaakaar naa waa tund wi lañ woo, ñoom ñoo ko root sotti ko ci basee bi. Waaye ci ëllëg sa bi ñuy ñëw, peel bi la àndal, peel bi seen machine peel boobu moom la àndal, fàkk ko ba ci basee ba. Kon loolu mbirum suñu borom subhaanahu wa taala la. Moo tax léegi saa boo nekkalee Yàlla rek, Yàlla daf lay daal di nekkal. Kon barab la woon boo xam ne nii biñ fiy ñëw boo metti woon na lool, waaye ndigal moom lu mu jiitu rek loolu alhamdulilah rek ci mujj ga moom moo ci am. Kon loolu dafa mel ne ndigal la ci jiitu woon moo tax lu mu nur nur lu metti ci ak yombal rek lay mujj. Kon barab bii looloo taxoon sanc ko, mooy yar, jàngale ak yar ak liggéey. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla bu baax ni ko Sëñ Moodu mii waxee, ndax ñun bi yaakaar naa biñ ñu koy jox ñun booba xàmmewuñ ñun dañoo gimmi rek xam ni moom lañ ñu booleel. Ba daanañ jóge ci daara ji sax bu ñu ñëwee léeg-léeg mu ñuy nattu ci alxuraan ji. Maa ngi fàttaliku su munus falama samihat bi makrihin la ma mujj a nattoo boo 1989, diggante 89 90, su mun soosa la ma mujj a nattoo. Loolu moom maa ngi koy fàttaliku moom. Kon dañoo gimmi rek xam ni moom la ñu booleel, te mosuñu koo gis mu soppi ab toogaay. Nii rek lañ ko xamee, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Te Sëñ Tuubaa nag loolu la ñu sant, dafa wax ne bu leen ko wutal am ñetteel, jaamu Yàlla ak liggéey bu leen ko wutal ñetteel. Kon dañ koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu dëbb ko kattan, yokk aw fanam lool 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 lool, moo ko rek ay rakam ak njabootam ak taalibe bi yëpp. Ba xam nañ yéeneem xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye ci biir yéene jooju Yàlla na ko suñu borom dëbb kattan ak xéewal yu yaatoo yaatu, ba li mu bëgg a def lépp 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 mu defe ko no kawe njortam. Yàlla mën na ko, wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Suñu borom dara rëyul fi moom, dara dara rëyul fi moom. Moo tax loolu ñu ngi koy ñaan, di ñaan itam ñi nga xam ni ñoo nekk suñu ginnaaw wala ñuy dégg suñu kàddu, ñun ñoom yëpp nañ ko bokk ñaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni maanaam nga defar benn nit ci kaw suuf ba mu jub, nee na moo gën nga dajale adduna ak li ci biiram. Loolu toujours daf ñu koy fàttali. Day wax ni liggéey bi maanaam bu ci kenn nit baaxoon rek day mel ne moom li mu doon wut am na ko. Te loolu rek mooy liggéey bi nag, mooy defar nit. Defar nit, Sëñ Tuubaa looloo ko fi indi woon, ñoom itam loolu lañ doon ci loolu. Kon nag alhamdulilah, Li arab yi wax ni wa alal xalaf yësuuna asaara salaf, loolu moom moo ngi ca teg tànkam. Moom bokk na ci kii donn mbir mu ñoŋal lim donn. Kon dañuy ñaan suñu borom musal ko ci cat ak saytaane ba li nga xam ni yéene na ko rek mu defe ko nu kawe njort. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nuyuwaat mbooloo mi, di leen sant, di leen gërëm te di leen jéggalu te di leen jéggal. Waaye ci biir kaddu yi rot rek ci ngay daal di amaate yeneen kaddu, ndax kaddu yi Abdourahmane yi mu Cheikh Abdourahmane mi mujj wax ci wax ne nee nañ defar benn nit moo gën adduna ak li ci biiram. Loolu kon sëñ bi mën na ko firnde, ndax bu doon wut adduna ak li ci biiram duñ ko fekk fii tey, ndax bépp béréb bu ñuy war a mën a teraanga adduna teew na fa, te teraanga ji itam réeru ko woon, xam-xam ba réeru ko, xam-xamu diine réeru ko, xam-xamu adduna réeru ko, nu ñuy watal nu ñuy wute alal réeru ko, ndax réew mu ñu mu ëpp alal la ñu mën fa wute alal teew na fa. Bépp teewul nag ñu wëlbatiku nag loolu lépp ba mu ci jaaree ba noppi mu bàyyi ko dikk ñu fekk ko fii ci biir ngeer mi ak jaan yi, muy yar ay gone dinu yar nun ñii topp ci moom, muy sunu jëwriñ di sunu kilifa. Kon nu itam bu nu mënee teew fii lim nu jiite tey dox ci siraatal mustaqima te dan sunu borom, loolu moo waral nu mën a topp ci moom, ndax bu doon wut alal amaana bu fu mu nekk nuy wankonteeg moom ci alal ja, waaye alal yëkkatiwu ko, nun ñi itam alal yëkkatiwu nu. Kon defar rek moo ko fi indi, defar googu itam moo tax nu topp ci moom. Te incha allah noo ngi fas yéene bis bu ñu demee bay toog nu toog wétali ko fii ba ilaa yawmi diin, ndax mooy fii béréb bi mooy béréb bi nga xamante mooy ndigal li. Ah, loolu lañ ci bëggoon a jottali rek. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaare, di jiite ci nuyoo bi sëñ bi, sang bi sëñ Cheikh Khadar ak sëñ Abdou Khadir xalifa sëñ Daaru Asan. Ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare, ñu sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant sëriñ bu baax ci boole bi ñu boole ci liggéey bi, ñu nekk daara ji ànd kook moom di fi liggéey ci wàllu liggéeyu jigéen, ñoo yor liggéeyu jigéen, ñoo fi nekk di toggal dongo yi jàng. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant suñu mbokk dëkkandoo yi, ndax ku ne xam ne daara moom bu fa kenn rek nekkee xëy na léeg-léeg mën naa am ay jafe-jafe, ndax am liggéey yoo xam ne dee la ëpp. Waaye maa ngi leen sant bu baax, ndax bépp liggéey boo xam ne ëpp na ma doole rek su ma leen ci woo ñëw taxaw ko jàppal ma ci ni ma ko bëggee, te Yàlla tax ak jëmmi daara. Di la sant bu baax a baax seen taxawaay.